Allah, man bu dee par exemple comme ñi ma doon seetaan, lu ci baree bari xam naa dañ may suñ may gis may ñëw ci vidéo yi, solution laay indi chaque jour, mais cause sax daaw ma ci ñëw. Wala bu ma ko dee wax, dama koy cof rek ci biir waxtaan bi, ndax xam nga nga def waxtaan commencement ba fin ngay wax ay jàmbat, ay problème, xam nga kon du faj problème. Il faut ñuy wut solution ci biir problème yi. Pour ñu wut ko, il faut ñuy waxtaan ak xale yi jigéen yi surtout, ndax sëy nag, li ma wax chaque jour, des fois ñu ne ma du noonu, mais man sama xalaat mooy pourcentage bi ci ëpp jigéen moo ko yore ci biir néegu sëy. Te it ci biir néegu sëy rek la Yàlla dig aljanna ki nga xam ne ni mooy jigéen. Diggu ko góor de, jigéen la ko dig. Kon loolu du lu ndaw, liggéey bu rëy a rëy la. Te it Yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne, mu ne jihaadul mar'atu husnu tabam, mu ne sa rafetunu sëy mooy sa jihaad. Man chaque jour hadis boobu day ñëw sama xel, fu ma mënti nekk dama koy sóoraale, ba su ma waree def leneen sax dama naan: "Ah, Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu lii de, suñu jihaad mooy suñu rafetal sëy. Ah, kon nañ ko rafetal." Même ataay bi ngay jël dem def sa jël ko sa poche, defaral ko sa borom kër, loolu si jihaad la. Fruit bi ngay romb ci mbedd mi, nga xam ne kii lii la gën a bëgg, ma jël ko jëndal ko ko jox ko ko, jihaad la. Loo ko mënti defal ci njekk, ci teraanga, jihaad la. Jàppee ko jihaad, boo ko jàppee doo sonn. Ñu bañ a commerce ci biir néegu sëy bi, ndax lan mooy que ni def na ma dama koy def, defaluma duma ko defal. Du noonu. Buñ ko defee duñ dem fenn, duñu bouger centimètre. Il faut ñuy xam naxante ci biir néegu sëy, il faut ñuy naxante. Bu ñu naxante ci ngay am lu baree bari. Liñ naan góor ak xale ñooyam, te effectivement c'est vrai, soo ko naxee danga koy jot. Loolu ñi ci nekk rek ñoo ko mën a xam, ak ñiy naxante. Waxuma nag ñiy defante de, ñiy naxante sama genre nga xam dañuy naxante rek, macha Allah, ñooñu ñoo ko mën a xam, mais ki dul naxante du ko mën a xam.
Loolu góor ñëpp la, wala dafa am góor ñi yomb nax ak góor ñi yomb te nax, wala loolu nature góor la si boppam?
Loolu góor, xola góor lu mu naqari naqari deret, bu tombeeg jigéen bu mën a neexal, moo xarum yara yem, danaa neem. Waaye bu dee góor gu naqari deret, damay def, am na góor ñoom dañoo mën a defante. Daay daa ñoo raw xale jigéen.
Seetal loolu.
Soo leen defee ñu def. Kooku boo ko xamee danga koy téye ci poñ, di ko neexal foo toll, di ko woowee tur yu neex, di maslaa ak moom, di communiquer. Bu génnee sax nga woote, di ko message foo nekk, xam nga, di présent toujours si vie wam. Nga xam ne bu demoon boutique ba sax xaw a yàgg sax, nga ne ko waaye xanaa nga message ko ay message yu neex, ay dama la namm, bu sa nijaay nekkul fii.
Bitig bii rek.
Ah waaw, am yoo xam tam ñu ne la boutique ba dem yàgg fa. Nga xool ko, wala ñu romb kenn taxaw yàgg. Xam nga bu jëlee benn temps bi nga xool ko ci lu mu ne. Mais am ñoo xam seen jëkkër yi dañuy xëy suba ba ngoon duñu xool ci luñ nekk.
Lii kéemaan la.
Te loolu baaxul. Communication bi foofu tamit dafa war a daw. Communication du dañoo toog rek di wax, même ci téléphone communication. Même boo ko messager dama la namm sax, communication la, moom di nga am retour. Message yu neex yooyu di communiquer. Tant que mënuñu communication bu neex ci sëy, sëy du dem. Ak di muñalante tamit surtout, ndax nit xëy na boroom këram yorul dépense, kër gi yëpp yëg ko, te loolu du noonu. Il faut ñuy muñalante, ndax ki lay jox chaque jour, bu xëyee joxu la rek, xamal ni am na lu tax. Boo amee dimbali ko te Yàlla tax. Loolu tamit dafa baax.
Am na solo. Am na solo.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Am na solo loolu. Yaakaar naa ni jeunesse bi ñu ngi seetaan, te am nañ yaakaar ni dinañ si Dinañ si bàyyi xel.
Bàyyi xel. Incha Allah.
Pour ma dëggal li ngay wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jigéen moom bu góorgóorloo si juróomi ponk lislaam yi, topp jëkkëram, mooy mën na jàpp ni dugg na aljana.
Aljana.
Mbokk yi ñuy seetaan, yéen ñi ñu dab, ñu ngi fi dalal suñu Seyda Maam Ndongo, macha Allah. Ñu indi woon itam wàllum mariage, mu traité ñu ko ci ni mu gën a amee solo. Kàddu gu mujj gi, maam, la la.
Waaw, macha Allah, Papa Idriss, sunu xarit, sunu raq, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, kontaante bu baax a baax teewaat ci jotaay bi.